Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Tey ñetti coalition yu gën a mag yi nga xam ne ñoom ñoo nam ma jongante ci élection législative anticipée yu nam ma amal le 17 novembre ci réew mi di Sénégal, daal dina ñuy fësal ñu jiital seen liste nationale yi. Si li ni mel, dañ koy dooree ak coalition bi nga xam ne kii di président Ousmane Sonko moom moo ko daal di jiite, te muy coalition bii di Pastef. Ñooñee nag rupture bi ñu oote woon ci réew mi di Sénégal daal dinañ koy fësal ginnaaw ba seen liste nationale bi daal di génnee. Ci coalition boobee, seen tête de liste du kenn ku dul président Ousmane Sonko mi nga xam ne moom mooy njiitalu parti bii di Pastef. Waaye tamit ci luñ nemmeeku ci liste nationale boobee moom mooy que ne amul benn ministre bu bokk ci gouvernement bi ñu daal di lay tabb ci seen liste nationale. Ginnaaw loolee tamit bokk na ci personnalité yu ñu gën a xam ci liste nationale bi, te muy Cheikh Bara Ndiaye, Ami Dia ak Abbas Fall. Ginnaaw coalition boobee, coalition bi ci topp moom mooy Jàmm ak Njëriñ buy boole leader yi di Amadou Ba, Aminata Mbengue Ndiaye ak Moustapha Niass. Ci coalition boobee nag Amadou Ba moom mooy tête de liste bi. Waaye tamit personnalité yu fa gën a fës mën nañ see daal di lim kii di Cheikh Omar Anne, Zahra Iyane Thiam, Amy Ndiaye Ñebbe, Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké ak Madiambal Diagne. Waaye ñooñee nag ginnaaw buñ fësalee ñi ñu def seen liste nationale bi, am na ñu tàmbalee ñu bàyyeekoo ci coalition boobee di daal di commencé di kaas, te muy ki ñu dippee Zator Mbaye ak Pa Mbaye Peex. Ginnaaw coalition boobee, coalition bi ci topp moom mooy Sàmm Sa Kàddu bi nga xam ne leader yi ci bokk nii lañ toppalantoo ci liste nationale bi. Ci li ni mel, kii di Barthélémy Dias moom moo nekk tête de liste, nekk ci première position bi. Ku ci topp moom mooy Anta Babacar Ngom, daal di nekk ci deuxième position bi. Ku ci topp di Cheikh Tidiane Youm, daal di nekk ci troisième position bi. Keneen ku ci topp di Déthié Fall, nekk ci cinquième position bi. Keneen ku ci topp di Pape Djibril Fall, nekk ci septième position bi. Keneen ku ci topp di Thierno Bocoum, daal di nekk ci neuvième position bi. Beneen leader bu jeexal liste bi du kenn ku dul Bougane Gueye Dany mi nga xam ne moom moo nekk ci 11e position bi. Ginnaaw coalition boobee, coalition bi ci topp moom mooy Takku Wallu Sénégal bi nga xam ne day boole kookee di président Macky Sall, Karim Wade ak kookee di Idrissa Seck. Waa coalition boobee nag ginnaaw bañ fësalee seen liste nationale bi, am na ñaari surprise yu ci daal di bàyyeekoo. Surprise bu ci njëkk moom mooy que ne kii di Idrissa Seck di njiitalu parti bii di Réew mi bokk ci liste nationale bi. Waaye tamit beneen surprise bi moom mooy que ne kii di Karim Wade di njiitalu parti bii di PDS bokkul ci liste nationale bi. Ñooñee seen liste nationale bi nii lañ ko daal di tëggee. Ancien président de la République bu fi nekkoon te muy Macky Sall moom moo jiite liste nationale bi. Ci liste nationale boobee tamit mun nañ cee lim personnalité yi nga xam ne Sénégalais yu bari daal dinañ leen di xam, te muy Mamadou Lamine Thiam, Aïssata Tall Sall, Amadou Mame Diop, Thérèse Faye, Nafissatou Ba ak ñeneen. Ginnaaw li ni mel, Maimouna Bousso bokk ci leaderu parti bii di Pastef yëkkati na ay kàddu ci lu war a nekk taxawaayu kullu patriote ci élection législative anticipée yu nama amal ci réew mi di Sénégal. Maimouna Bousso ne lu war patriote yi ci waxtu bu ñuy wax ni ci réew mi di Sénégal moom mooy niñ focusé woon ci élection présidentielle 2024 ñu génn, lu ko raw lañ war a gën a focusé ci élection législative 2024 ñu nama amal ci réew mi di Sénégal. Ndax ne enjeu yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci élection législative yi ñoom ñoo sax daal di ëpp yi nga xam ne moom moo amoon ci présidentielle bi. Ndax ne kii di président Bassirou Diomaye Faye ak kii di président Ousmane Sonko ngir ñu mën a gouverner réewu Sénégal comme il faut, faaw ñu am ay nombre de députés Yu majoritaire biir Assemblée nationale, ndax ne li ni mel rek moom mooy sabab ñooñee daal di mën a voter projet de loi yu ñu bëgg ci seen gouvernance. Nee nag gis na ay patriotes yi nga xam ne léegi dañoo nekk di créer ay combat yu fictif yi nga xam ne day jaar seen leader bii di président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko ak ñenn ci opposition bi. Ne patriotes yi seen wàllu bopp, ginnaaw bu ñuy dog-dogee ay wax yi nga xam ne day bàyyeekoo ci opposition bi ba noppi di ko tas, ne li ni mel day may buzz ñooñee nekk ci opposition bi, ndax ne ñooñee nekk ci opposition bi en réalité ay poids plume lañ, maanaam amuñ benn nit bu leen daal di topp ci réew mi. Nee nag bu nekkee patriotes yi dañuy dog-dogee ñooñee lu ñuy amal, ne li ni mel day yokk seen cote de popularité. Donc ne na patriotes yi gën a focus ci élection législative anticipée yu ñu nama amal ci réew mi di Sénégal, gën a concentré wu si naka la ñuy def ba daal di am nombre de députés yuy majoritaire biir Assemblée nationale. Ne li ni mel si lañ war a passé seen temps, waaye ne waruñoo lijjanti opposition yi nga xam ne ay poids plume lañ yore ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, ancien président de la République bii di président Macky Sall ak jabaram bii di Marème Faye Sall démb jàppante nañ ak benn Sénégalais bu yoo ci turu Aïssa Camara, ba kookee ñu daal di koy mujjee teg loxo ca Maroc. Mbir moomee nu mu demee moom mooy que ne femme bi ñu dippee Aïssa Camara daa daggoon ticket ci agence de voyage bi ñu dippee la Royal Air Maroc ngir dem France. Ci li ni mel nag, ginnaaw ba seen avion bi déparé démb daal di def escale ca Maroc, kookee di Aïssa Camara daa taseeg ancien président de la République bii di Macky Sall ak jabaram bii di Marème Faye Sall. Si li ni mel nag, kookee di Aïssa Camara da doon xuloog ancien couple présidentiel bu nekkoon ci réew mii di Sénégal, daal di yëkkati ñaawteef yi nga xam ne ñooñee amaloon nañ ko ginnaaw bañ fi nekkee woon ci boppu réew mi. Li ni mel nag, ci début bi kookee di président Macky Sall jéemoon naa calmer femme boobee di Aïssa Camara, waaye kookee di Marème Faye Sall moom moo jëloon coow li, xulloo bi daal di jub seen diggante, ba li ni mel daal di sabab autorité marocaine yi, maanaam police bu nekkoon ci aéroport boobee di Casablanca, daal di teg loxo kookee di Yacine Camara. Li ni mel nag sabab na vol bi nga xam ne moom la kookee di Macky Sall ak jabaram di Marème Faye Sall namoon a jël mu daal di tardé de 2 heures de temps. Kookee di Aïcha Camara nag, police marocaine bi daal dina koy teg loxo ba daal di koy placé en garde à vue, ba tey la nam jàkkaarloog procureur de la République ba nekk ca Maroc. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.